Ji 22 fan ci weerum février atum 2022 nekkoon bés bi ñu doon inauguré lii di stade bu Maître Abdoulaye Wade nekk fële ca diwaanu Diamniadio. Ndaje ma nag nemmeeku woon nañ fa autorité yu bëri, muy ci réew mi ak bitim réew. Waaye nag bi ndaje mi jeexee, dañu fa daal di gis mbir mu ñaaw mu jéggi dayoo lool ba ñëpp ñaawlu ko, muy ay ndaw ci yenn ci Sénégalais yi dañoo daal di def li nga xam ne mooy attaqué stade ba, sànni fa ay do, yàqaate fa lu bëri, ba tax kii di Matar Ba, nekk ministre bu ñu dénk wàllum tàggat yaram, yëkkate ay kaddu jëmale ci lu nu mel.
Li am solo mooy na nit ñu dugg ci jàmm, génn ci jàmm. C'est l'appel qu'on lance à tout le monde. Les gendarmes sont là pour assurer notre sécurité, les policiers de même, et nous devons les accompagner dans leurs tâches.
Ci wàllum comportement yi ñu faral Gars yi mer des fois.
Waaw. Waaw, loolu nag Yàlla nañu ci Yàlla musal, parce que lii képp koo gis sa xol sedd na. Boo ñàkkee mu métti, soo amee da nga koy préserver. Loolu laa miin di wax. Lii doon am arène nationale, jàpp naa ne du am fii. Te lii am arène nationale sax, waa arène nationale ñi nga xamante ne ñoo ko doon def jël nañ prise de conscience ba ñu ngi defaraat lépp lu fa yàqoon. Fii nag football moo fi am lañ fiy def, te match yu am solo fi nar a am. Jàpp nañu ne ni ko président Macky Sall yéene réew mi, képp ku fi ñëw nekk sénégalais aussi noonu nga ko yéene sa bopp, ba liñ ci war a def ci matuwaay ci bañ ko yàq, ku nekk taxawu ci, parce que nag lu ñëpp bokk dañ ko war a sàmm. Jaajëf, merci.
Merci beaucoup.